Salaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Waaw Oustaz, loo ñuy baaxee ci yóbbal bu mujj ci ay bés bi ñu nekk nii, yóbbalu ajuma ji?
Waaw Georges, yóbbalu tey bi dafay ñëw rek. Xam nga tey mooy ajjuma bi nga xam ni moo mujj ci weeru koor, di ajjuma bu bokk ci ajjuma yi yaakaarlu yi comme yeneen ajjuma yi. Georges, ajjuma bi incha Allah bu ñu ko amatee rek déwén lay doon. Ndegam bu ñëwatee dana mel ni moom incha Allah. Ñu mag ñu bari nag dañ ci daan def lii, di ci jéggulu seen bàkkaar, waaye di ci ñaanal xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam jàmm. Mooy dañuy def astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwal hayyul qayyuumu wa atuubu ilayhi. Dañ ko daan def 70 yoon. Bu ñu noppee ci loolu, ñu teg ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, moom tamit 70 yoon. Ñaanal ñépp mucc ak xéewal ak jàmm ak teraanga ak sutura, te nit ki lu mu ñaanal moroomu jullitam, Yàlla dina ko ci sedd lu ëpp loolu, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm altine ci beneen yi yóbbal.